Xamante ne daa fekk jamono yonent bi ñàkk ci bët, ñàkk ci ruu, te Yàlla moo maye ruu. Waaw, boobu ana Yàlla, ana yonent bi? Lu Yàlla mayul yaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mën a empêché bàyyi mu am ci ndogalam, dina ko may Seexul Xadim, dina ko may maam Seex Rayma Fall, dina ko may sama maam ji ca Tiwaawan. Yéen yéenay ay doome raam, yéen yéenay ay xaj, yéen yéenay ay mbaam. Kii wax de tatanewul nga def ni man sama jàng dama koo yemale rek yoonu murit laay déglu. Déedéet, fi mu sellee dama ko fay déglu, te man ñii laa am, man ñii laa am. Est-ce que yaa ngi doon déglu histoire bi? Damaa dégg ci say wax yow Kaliphone nga ne ak seen yaakaar yi ñuy yaakaar lépp, seen sëriñ si fii la ñuy toog, seen taalibe tëdd hôpital, duñ leen mënal dara, ñu jël leen noq leen ci kaso bi, duñu mën a génne seeni taalibe. Waa lii nag Kaliphone yaa ngi déglu jaar-jaaru Bilal. Bilal ba mu tàngee moom rek moo yéeg, daa ñuul comme ñun, moom rek lañu moo mës a noddu allahu akbar, allahu akbar, asadu laa ilaha illallah, asadu Muhammad Rasulullah. Moonte Bilal moom lu metti lañ ko def, naaj wu tàng jër, door takk daaneel, nga yaakaar fa ñu jël doj woo xam ne ku ko tegoon sa baay ak sa askanu baay ñu dee fa yàllaaw, teg ko ci dënnu Bilal bi mu naan ahadun ahad, ahadun ahad. Kaliphone Sall, ana Yàlla bi ñuy def loolu Bilal? Ana Yàlla bi ñuy def loolu Bilal? Ana yaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam? Léegi yéenay fontoo nit ñi, bëgg a wàññi ngëm-ngëmu nit ñi. Kaliphone barki dem boo njaay nga toog nga ne yaa ngi jéggalu, barki Seydina Muhammad, billahi wallahi wal kitaabi, na nga xool yow ak Pambaay heure bi nga ko defee ba heure bi dellu siwaat. Yow boo dul am lu la metti ci sa àddina, lu njóobeen raxasoo ma naan. Yamal ci sa live, yamal ci say kaa. Ñun ñii lañu gëm, ñun ñii lañu topp, ñun ñii lañuy déglu, ñii ñooy suñu njariñ. Des na de benn bii laa lay tege rek dem tëddi, parce que man suba damay liggéey. Melu ma ne yow sa tuun nga am, sa tegukaayu day nga am, soo nelawee sa jabar bu xëyee daanu doole bàyyi la ci kër gi mu la fat, bu wàccee fekkaat la ci. Man duma yow, duma Pambaay, mais bis bu ma la déggee nga laalaat Sëñ Tuuba, barki Seydina Muhammad, may nit koo xam ne laal nga Tiwaawan dama naan xefet, nga laal maam Baye Niass dama naan xefet, nga laal Seexul Xaddim ma gën ne xefet, dinaa téegal sa ndey ba prochaine fois sooy tooñ Sëñ Tuuba danga koy jéggi. Ay góor Yàllaa ngi fi ne dañuy xeexal Sëñ Tuuba, waaye damaa yaakaar ne li gën a am solo duñ ci dut seen baaraam. Tiwaawan mooy Tuuba, Tuuba mooy Tiwaawan. Man sama ndey day Tiijaan, sama baay di murit. Sama yaay ki ko jur, ku góor ak ku jigéen yépp ay Tiijaan lañu. Njigaleen yi nekk kees ñoo jur sama ndey, ay bindkatu alxuraan lañu. Yow doomeeraam ji tekkiwul dara, yaa mën a tey taxaw. Moo tax ma ne ndeysaan jàngoo Pambaay, yow la mën a wëlbati sa xel, waaye ñun ñi li ñuy jigéen jigéen lu tuuti tuuti jàng nañu. Demal jàng jaar-jaaru Bilaal, demal jàng jigéen ñi njëkk a dee ci alxuraan, ki ñu njëkk a rey ci baatub laa ilaha illallah. Demal gëstu ki nga xam ne moo doon nàmpal yaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kaliphone, demal jàng alxuraan, demal nga gëstu, demal gëstu première soxnaay yaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, doomam yépp a faatu. Te sang bi tey yërmande ju ñu Yàlla jox ci barkeb yaa rasulullahi la. Premier soxnaam doomam yépp a dem. Ana Yàlla? Te aka jege borom, aka jege boromam. Ku taaru ci Seydina Muhammad lañ la tibbalee, ku baax ci Seydina Muhammad lañ la tuddalee tibbalee, ku rafet xol ci Seydina Muhammad lañ la tibbalee.
Ku njool ba egg ci kaw ci Seydina Muhammad yaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lañ la tibbale. Nga topp doomeraamu góor jigéen boobu muy dàgga sante ka teesante ak a gaarwaale di teg xel di teg dil ne daan jàng. Pape Mbaye, boo yaakaaree ñi lay déglu man ci laa bokk, sa lëfal nday toj na. Su ma leen naree bàyyi, déggoo li ma la wax de, dina ma jaral suba bu ma wàccee teg sama des na ma 15 jours dinaa ko teg toj seen cott nday yéen ñaar ba nag yi di ci laax di jaay. Kaay ma tegal la, gis nga sama maam jee ca Tiwaawan, soo yoratee sa saytaane yow Kaliphone Sall di wax, tuddal sa ndey ak sa baay, parce que yàgg ngaa indi sa ndey ci TikTok bi ñu koy saaga, yàgg ngaa indi sa baay ci TikTok bi ñu koy saaga. Tey boo génnee ne sama sëriñ diw nee na ma kuddul julli kuddul woor, boo ko gisee jëlal yat dóoral ba mu daanu. Kon xam nga yaa ngi indi jaxase. Doomeraam joo xamante ne xamul dara moo koy dégg taxaw saaga waa Tiwaawan, waa Tiwaawan saaga waa Touba. Doomeraam yi bu leen ko def, jaruñu ko. Kaliphone du Tijaan, Kaliphone du Tijaan. Kaliphone dama laa bëgg a tegal doomu xalifa bi li mu wax ci Touba pour nga tëj sa gat ak nday tëj sa gat. Li mu la jaral ndax bii ndax tooñ man daf ma ko jaral ma def bii ndax sëñ Touba. Ñoo tey di liggéey suñu dërëm di joxe. Yow ndegam yow yaa deful cottu ndeyam ci TikTok bi taxaw di jaamu Malick Naar, Malick Naar di la fay. Ñun nag sëñ Touba dañ koo yaakaar fële te ñooy xelu. Man awma sansu sax gis sëñ Saliou Mbacke, mais su ma naree toog 50 secondes yu ma xalaatu sëñ Touba yàlla naa faatu. Yow doomee raam nga Kaliphone, ba tey waa TikTok bi xamuñu la. Nañu dem gëstu sa ci Facebook bi li nga fi liggéey. Yow nit du gën a nekk xaj comme ba dab la. Yow Pape Mbaye ku ñàkk jom nga, góor jigéen bu dëgg sa ndey bi. Yow yaa jël maanaam alxuraan teg ko ci xel, teg ko ci calcul, teg ko ci maanaam rëy rëy xel. Doomeraam yi rek ñoo lay déglu. Waaye yow xanaa xamoon ne fi mu nekk nii bokk ak yow jotaay rek dafa xaraam. Kaay ma yóbbu la waat Tiwaawan. Du Tuubaa laa yóbbu de, li may teg lépp Tiwaawan laay teg pour wan la ne yow doomu xaj nga. Duma la baal de, sa jéggulu beeg sa jooy li tooy sama xel mooy jigéen. Jigéen mooy génn àddina ci baatub laa ilaha illallah. Suñu borom ak a mën a faj, ak a mën a faj daa seetaan. Kon tey boo taxee di wax ni tey suñu kilifa yi bu nit bu ñu jàppee nit mënu koo fekk kaso, yow de kenn du la jëli kaso parce que tëddee siif nga fi doomu jàmbur dóor ko ba toj kanamam ci maanaam jël sa gandal googu pour saam ko ko te yore sa ñaari jeeg te foofa yàlla daa seetaan doome raam ji nga doon. Kaay ma voyage la encore tuuti Tiwaawan doog a tëddi. Du Tuubaa laa lay tegal de, doomu xaj bi nga doon, saytaane xaraamata njaay bi nga doon, yaa gën a yées ci sa famille ndey. Xaaral, daa ngi war a liggéey doomu caga bi nga doon. Nga taxaw naan dangay am looy appliquer ak looy wax. Yow fi mu nekk nii dangaa su ma gisee ñu naan kali yow la ñuy topp doomu saram ndayam ji lan lañ lay toppee ci lan, ci duul ak day, ci jaxase sa bopp katt ndayam bu ñaaw bi. Doo mës a summi sa casque bi, doo ko summi de. Yow góor ñiy ñëw solu ba jantal toog, non doo ko mës a summi. Yow bokkoo ci ñi góor ñi def bopp neen doomeram ji hiver cap été cap toog ci sa biir kër di sol casque, doomu xaj bi nga doon. Pambaay di la sarme ngay sarme Pambaay. Kaay ma yóbbu la tuuti Tiwaawan doomeram ji. Waaw ba may leen ma bii rek ma yóbbu leen Tiwaawan. Ñun kii lañu topp. Déglul sëñ Touba li mu liggéey, doomi xaram yi ngeen doon.
Waa jàngoog.
Walaay waa jàngoog.
Bismil xadimi.
Walaay wax nga dëgg.
Baaxil karimi. Nu way xadimi. Muxtilu waay. Serigne Touba dalal nga xel yi, seral nga xol yi, andi nga may yi. Bilantiyaay. Cey Serigne Touba. Yaa seelug dund. Amuloo denn. Yow rek a ànd. Waxtala naay. Wayaa ko yeyoo. Yaa jara waayoo. Ñëwal ñu deeyoo. Bisa sanaay. Cey Serigne Touba. Xuraan nga dëggal. Yonent nga dikkal. Yaa ko fi nekkal. Waxtala naay. Cey Serigne Touba. Yaa wéetal yàlla. Azza wa jalla. Man tey ma woy la. Bilantiyaay. Serigne Touba. Wéetal sa borom. Amoo ci morom. May na lay ngërëm. Bilantiyaay. Say wax a yiwe. Say jëf a kawe. Na nga nu gaawe. Minaluwaay. Nixmal wakiilu. Nga ngoy ba kiilu. Ba ñëpp xéewlu. Yaa salanaay. Ku ne ko ameel. Cant ak cofeel.
Mooy ki far noteel bila anaayi ci Serigne Touba. Naw naa sa yéene, yaatal nga diine, woo nit ak jinne gaayi na jaay. Yaa jara jublu, amoo gàttañ lu, yaa mën a wallu, neex mara jaay. Faddu na cib jaam muy xam dara jaam njëkkam ak mu jëm min sil baxaay lim tàgg na bi Serigne Touba.
Yal nañu Yàlla musal ci ñii, yal nañu Yàlla musal. Lenn liy avancé Sénégal, lenn tout le temps fitna, tout le temps ay góor yu ñàkk fayda, ñàkk classe, ñàkk yërmande, góoruñu yattuñu. Léegi ay góor jigéen ñooy toog di ñu waar. Sénégal, Sénégal, Sénégal a yàqu, Sénégal mooy yàqu. Suñu demee ba nit am fit duñu saaga. Fii lañu toog di saaga bay saaga xalifa général Tiwaawan bi, di ko ñaanal génnuk àddina. Gisuma Kaliphone live ci barki démb. Kan lañu taf di ko saaga? Moussa si diine wala Moussa si daati. Seenu ma la de, gisuma la de Kaliphone. Yow yaay doomeeraam. Jërëjëf Seexul Xaddim. Heure bu ma naree toog saa ma jaajëfal Sëñ Tuubaa, Yàlla naa faatu, Yàlla na ma Yàlla rey, ma génn àddina. Doomeeraam yi ngeen doon. Tey ñooy toog di tal ñu jàng alxuraan, samp kër, benn espèce góor jigéen ay toog nee na moom moo ñuy yedd, moom moo ñuy waar, moo ñuy delloosi, dañuy nax. Na ci président bi jóg. Kii mooy doomeraam. Pambay yaay doomeraam. Waaw kaay, comme da ngeen a mën a duul bëgg a jël Tiwaawan dóor ko ci Touba. Kaay yéen, maa leen di freiner, yéen maa yore seen cumukaay, yéen ñaar, yéen ñaari doomeraam yi. Kaay kaay kaay, bii du jàll, bii du jàll, bii du jàll, bii du jàll. Même mbaam mi ngeen di àndal, lu mu mbaame mbaame mbaame, lu mu mbaame. Kaay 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 kaay, yow dañ lay nettali laay bi. Ñëwal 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 ñëwal. Waaw, nii laa lay def. Samay rongoñ ci Sëñ Tuubaa duma ko nëbb kenn. Yow dañ lay nettali laay bi, demal boleke naa sa ndey, jàllal. Déglul mbaam mi ngay àndal.
Dama màgg dégg ñu ne.
Déglul mbaam mi ngay àndal bis bu ne ngeen di pelloo di ñuusante ci TikTok bi lu kenn dul ñuusante. Yow foo jaar dégg maanaam sama maam ji Tiwaawan saytaane xaraamati. Yéen dañu leen a war a tojle tojle, da ngeen a war a tojle ba faaw. Jomb naa sax di taxaw naan man murit laa, man tiijaan laa. Du suñu cër, du suñu cër, du suñu cër. Man de su ma xeexee ñoom a tax a xeex, su ma saagaa ñoom a tax a saaga. Barki Seexul Xaddim, man ñoom laa gëm, man ñoom rek lay topp. Ay yéen ay doomeeraam ngeen. Yaa Pambaay da ngeen koo def defaat ko, ma muñ ko muñ ko muñaat ko, waaye bi yoon du jàll, duma leen bare. Yéen il faut ñu freiner leen. Ay xaj ngeen, ay yàqkati société ngeen. Te lii da dul vie. Nit day liggéey wàcc fekkaat leen ngeen di toog di duul. Kaay kaay yow kaay, waa kay ñëwal, waa kay yow dañ lay nettali live bi. Jërëjëf a Seexul Xaddim. Wala leen yaakaaree ne nëbbatu naa, ndax ngeen seen bopp. Alhamdulilahi rabbil alamin. Góor jigéen yi ngeen doon, ay doomeraam ngeen, ay doomeraam ambulant ngeen. Goroo leen, yettoo leen. Ci li ngeen nekk nag dafa yomb lool. Yàq ngeen société bi. Buñ demee ba góor uuf ay xuuram toog, maanaam moom mi ñu war a wax ne maanaam tëjul tëjul, mooy toog tey génn ne fàng ne dajj. Ay nee na yee ñun lay delloo si ci Yàlla. Ay waay, àddina yàqu na waay. Buñ demee ba góor jigéen ay toog di ñu waar, góor jigéen mooy toog di ñu waar naan ñu nee na dañuy waar. Pambaay Pambaay xaj sax la gën. Ay waa Tiwaawan lu nekk lañ leen di yàq. Man waxuma Tuubaa de, waaye musuma gis nga live ci musta am. Are rek damay teg waa Tiwaawan bii rek ngeen déglu ko ngir jëmmi yaa Rasulullaay, parce que gis nga genre saytaane yi mel ni Kaliphone day baax ñu ne leen stop. Boo ko def rek du baax, parce que li mu yàq ci TikTok bi gis ngeen ko de. Bu ñu demee ba nga yaakaar ne fans daa am, yow de su ma la naree bàyyi xel yaa Pambay, Yàlla naa génn rek oto jaar sama kaw ma dee fa yàllaaw. Ay doomeeraam ngeen, doo leen saram dayam. Ñu ñàkk jom ñi rek ñoo leen di topp.
Jërëjëf Seexul Xaddim. Vidéo bi rek laay seet ba dimbali leen ma rek ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, des leen ci laay bi rek, parce que ñaari saytaane yi il faut ñu tojal leen, Kaliphone Sall ak dooméraam ji mu àndal. Ñoom dañu yàqu yaxe, dara du tax ñu baaxati. Pambaay di jël ko benn ndayam di ji làmmiñ boo xamante ne ay dëgër fit nag, dafa dëgër fit, buy wax di ràjji ràjji mel ni jigéen ju ñu fase. Amee xaraam ji, yow yaa ñuy wax ku ñu war a topp ak ku ñu war a topp, ku ñu war a déglu ak ku ñu war a dégg. Xaju xaraamata njaay bi waaraate ba pare nag ku ci nekk wungal tuunam di fecc. Bu ñu gëmul li ñu gëm, kan la ñuy gëm? Yéen ngeen gëm ay porte-monnaie ba maanaam bu ñu leen bàyyi, vous êtes capable def tuunu neen di wangi wangi. Alhamdulilah rabbil alamin. May leen ma rek, ñaari mbaam yi dafa jot ñu toroxal seen. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla ñu Yàlla musal ci yéen. Ay doomu iblis ngeen, ay doomu Firawna ngeen. Man maa yaakaar ne Kaliphone dina arrêté, ne Kaliphone heure bu xëyee gën a bon, heure bu xëyee gën a bon. Yéen ñaar yi may def demande, xaw ma ci kenn, te ay faux profil ngeen yore. Voilà, dama ragal, xam nga waxaa bi si fi mu nekk nii, comme damay ñaf seen ndey guddeeg bëccëg, occasion bu am dañ ciy présent. Te xam nga nag fu mu nekk nii, li ma dégg tey moom daa doy sëkk. Waaye léegi ma gis vidéo bi, dimbali leen ma rek. Dama leen bëgg a tegal maanaam pour saytaane xaram bi Kaliphone Sall ak séeréem bi muy Pambaay, ñoom rek laa bëgg maanaam ñu dégg lii. Doomeram pire lañu. Foo leen fekk ñoom ñaar ñuy ŋàppi ŋàppi ka ngelej ngeleju. Xoolal, xoolal Kaliphone Sall bu Pambaay day fecc, Kaliphone Sall day mel ni ku gis taatu jigéen. Ay doomeram lañu. Ñuy saaga xeex bi may xeex fii la ñuy jàpp barki démb Moussa si diina wala Moussa si daati may yuuxu man kese doomeram bi. Nga xëy tey teg sa yëfu saytaane naan sama sëriñ nangam nee na ku dul julli ku dul woor, tooñ mënta weesu lii. Musoo dégg benn murit dara xew Tiwaawan ba ñu génn àddu ci, musta am, musta am. Te man de ku ko def sama kanam dootoo ko tolliwaat, parce que ñooñu fa ñu bokkee ñun jotewuñu fa. Yow koy defal sa yëfu doomeer am rek, waaye ngeen am audace nag léegi ba Pambaay yéeg ràcc na jigéen ŋàppi tuunam toog di wax nga koy dëggal te naan ko yow laa dénk laay bi continuer. Moo tax ma am audace su taal sama live téegal seen ndey yéen ñaan ñëpp. Doomeer am ji fii lay live, ma dugg ci live bu may saaga booba maa nga Tuubaa, dugg ci live fa mu naan jeeg ba daw na, ma taal sama live ni ko dangay toj sa cottu ndey daw ma, yaa ma wàcce ci live bi. Doomee xaraam. Yéen da ngeen a jàng, boo leen jàngoon jaar-jaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu daj, doo leen tey te toog di wax, doo leen toog tey di wax. Waaye nag ndeysaan ay innocent ngeen, ba benn góor jigéen ay ñëw yéeg naa leen xaala laa wax xaala laa war a soolu ñàkk jom ndayam. Li jeexal sama xol rek ndeysaan. Sénégal daal mooy dëkk bu amatul lenn, ku jóg xas, ku jóg ŋàññi, ku jóg tooñ ku mën sa baay te dara du ci génn. Jërëjëf Seexul Xadiim. Ay danga xamul Tiwaawan tey boo fa eggoon tey kenn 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 ci sëtu maam borom Tuubaa yi dañ lay fitasu ni la abal ñu dañuy waxtaan. Kon da ngeen cee tuuti quoi, da ngeen ay yàqu asaru bon yées alku. Vidéo boobu rek laay teg suba, man damay liggéey asa moment bi ngay nelaw sa jabar xëy liggéey boobu man it maa ngay liggéey doomeraam ji. Tuuba moom du fa wukaay sa reewande yemale ko ci kaa yi ngay def ci Malick Naar ci Amina Poté, voilà yemale ko foofu. Mais Touba moom ku la dul tooñ bu ko tooñ. Comme am nga fitu taxaw ne diwoy sama sëriñ, waaye diw sama sëriñ moo ma wax lii. Kaliphone arrête, ci arrête tout de suite. Jërëjëf Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Li ngeen di bëgg a dégg de Sëñ Tuubaa laay sant. Tey boo amee Soo amee jàmm toog ba ràcc sa tuun war a jóg en tant que góor liggéey, Yàlla ak sëñ Tuubaa tax. Yow amoo kenn koy dem di supporter góor gi nga xam ne ñaari jeegam la teg.
Billaahi.
Éducation ëllëg yomal xiyaam yow la koy Yàlla di laaj. Dundu war la ci sa jabar, woddu war la ci sa jabar, dëkkoo war la ci sa jabar, lépp war la ci sa jabar. Nga xëy toog di laay ba musuma ko gis mu laay ba julli jot mu ne maa ngi jóg julli ji. Moom Kaliphone.
Musul am, musul am. Maa ngi lekk rek wala maa ngi def naan.
Waaye seen wax nañ ci wax, waaye daam moom nañ ko ne coppet mu xoos xoos ma xoos xoos sa lëfal ndey ku ci munti doon nag.
Waaw. Billaahi.
Man moom bañu ma ci ba suba ma woo sama liggéeykaay ni leen suba mënumaa ñëw.
Soxna Absa,
Barki Seydina Muhammad, sëñ Touba jaral na
soxna soxna Absa, soxna Absa,
Mbàkke Bàlla.
dalal jàmm, ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Maa la koy delloo bu wér.
Ci ne nii nag xam nga yow ku baax nga te xamuñu la ci yii.
Non sëñ bi kenn mënumaa baab, kii lañ ma xam. Laal nga sëñ Touba.
Non baax nga waa déglu rek, déglu rek may expliqué, waa déglu may expliqué, ñun Sëñ Tuubaa rek la ñu ma suñ d'accord, waa d'accord naa ak yow, d'accord naa ak yow, waaye dama ne la dafa am ñaari nit ñoo xam ni ñee Yàlla dañ leen bind leen ko pare, ñee sawar matum sawar lañ, dee leen tee dem sawara.
Non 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 non, kii lañ ma xam. Ci xeexal sëñ Touba lañ ma xam. Waaye duma leen bàyyi de, man de duma leen bàyyi.
Waaw, waaye yow boo xam nga Sëñ Tuubaa ni nga koy xeexal nii, bu ko bëggee xeexal ni day métti.
Duma leen dara bàyyi, man Yàlla naa faatu, man duma leen bàyyi.
Sëñ Tuubaa saagaloowul kenn, waxul kenn.
Ma ne xoolal, tojal sa cottu nday yow mi koy wax ci suuf, sa dëjëw nday yow, kattal sa data nday ci suuf, doomu caga bi nga doon, kattal sa lëfal nday ci suuf.
Kenn waarloo wala fi mu naan ay man.
Ma ne nga toj sa data nday, tojal sa data nday comme boo jëndee lekkoos boo koy xotti mu naan tareet, sa data nday Yàlla na teppee ko noonu.
Waaw yow kattan seen.
Kattal sa jobbu nday ci suuf, sa data nday.
Waaw mooy yoon ñi yooyu ñii ñu yow kat seen ndey.
Góor jigéen bu toj sa lëfal nday, kattal sa data nday.
Ñoom am luñ fi am luñ négocier fii ñoom.
Boo ma dee déglu, sa xotti data nday comme Lagos mu naan tareet. Waa kay
Nga ciy jël garawaay.
yow ak Kaliphone Sall ak moom ak yéen ñëpp seen xotti data
Ñi
Day duul, day duul la kuy ñëw du rube, day
nday yéen ñëpp.
ay fa ñi ñam amaare lëfal
duul. Li muy wax sa gëmu ko.
Daa ko gis nga bi ngay wax, yow bi ngay wax mi ngi lay addu, ngay wax mu lay addu, mi ngi yow la doon bëgg a tëj sa gimiñ.
ndeyam ma ñaare cottu ndeyam. Leen
Moo tax man ko tëjal sa gimiñ ba ma daaneel. Xamoon nga ne dinaa katt sa job bu ndey ko doog a wàcc, doomu caga bi nga doon.
Nga toj cottu ndey.
Mu naan ay nii leen koy xeexal, waaye nañu dimbaleeg nii leen koy nii leen ko dul xeexal, nañ ñu ba dañuy fen.
mooy yoon.
Waaye day katt ndeyam, day katt ndeyam du kattal sa
Ñuy wax dara lañu xam. Fii leen taxaw ñu
Gel ku ci sama jaar rek bokkoo ci.
ndey bu nekkee ñoo la yónni, yow ak ñoom seen xottu data ndey. Man sëñ Touba moo ma jaral.
waaye su doo am kenn ko ne ni ko mën a xeexale.
Te li may jigéen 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 jigéen
Ñaare seen lëfal ndey rek.
Waaw.
jigéen, li may jigéen jigéen, suba bu ma xëyee maanaam 5 heures du matin du ma fekk ci lal sa data ndey, yow ak Kaliphone Sall ak moom ngay katt sa ndey naan yow meloo ak ñoom, doo yow, duñu yow.
Wallaay.
Ba ngay wax loolu rek laa xam ni góor jigéen nga, kattal sa ndey.
Day ndey diwoo mais ñoom dinañ ne manjaare seen cottu ndey ñun lëfal ndeyam mais neen ñoom dañoo gën a bëgg lu ñu lu ñu lu ñu
Sëñ bi borom ma ne naar bi mën naa jooy, borom dëj bi mën naa jooy dëjëm. Man sëñ Touba dama koo jaral. Barke Ahmadou Bamba.
moo ñu ko jaral da ko wax moo ñu ko jaral.
Ca kaw.
Ñun loolu la ñuy sunu deret la, sunu sang la, mais ñoom dañoo gën a gëm àdduna wala ñoo gën a xam àdduna lan la.
Ñooñu ay góor jigéen lañ.
Ndey ngay kat sa job ndey doomu biiral bi nga yéeg fii naan dangay am looy appliqué.
Àdduna dafa oyof, àdduna dafa yaatu. Moom nee na yéen
Li ngeen di kattee seen job ndey di yéeg ci laay fi, boo leen yéegee ci laay fi ma xujja wàcc dem ca ma Paate du fii de, fii kekk la nen du fi nen.
waaw voilà déedéet
Laay bi ba fajar.
Fii laay toog di saaf seen data ndey, yow Kaliphone Sall,
ah àdduna
Ñu koy saafee.
ñun ñëpp laay Dakar seen ndey.
àdduna Yàlla dañ koo yem, dañ koo simpalal. Nee na nit ak nit, doomu aadama ak doomu aadama la, mais doomu aadama ak doomu aadama lu ci jar coqati doomu aadama dem bay wax ko ni kuy dox doxam nga jàpp tànkam.
Muy katt cottu ndeyam naan ma maanaam ni ngay xeexalee duñu sa lëfal ndey.
Yow ñee ñu ko gën a xam ñun ñun bu dul ay ndaw ndaw lañ sax lay ndaw borom lam, ay ndaw boromam lañ, mais Yàlla àdduna Yàlla da ko teel a décortiquer, tegal ñu lépp ci taabal ji ne nit ak nit laay topp, doomu aadama ak doomu aadama.
Yow ñoom dinaa leen teg fële, toj sa job bu ndey yow.
Mais man damaa gis ne maanu amatul. Yow ku wax li Yàlla wax, waaye Yàlla moom ruum ruu doomu aadama Yàlla moo ko moom, wàcce ko sur terre muy dox ci ni mu war a doxee, wàcceel ko ni mu ko neexee ak ni si ni mu ko war a neexee ak ni mu ko neexee. La mooy lu tax nit def ba Yàlla wan ko ne ko mais bu dee sax dama laa garaate garaate garaate, Yàlla mooy garaate, mu garaate doomu aadama dama kii de maa leen ko wàcceel fii, maa ko garaate, maa ko may lii. Mais lu moo ci soxor bu ci nekk ba tax kooku nu nga doo ko nangul lool ba war a bu nee nguur la sax, ba mu doon nguur la sax ñu ne dañ ko nangul nguuram ci kaw aduna. Yàlla def ba pare aduna bi Yàlla tracé adunaam daa tracé léppam teg, mais soxor weesuwul nit ku Yàlla naw muy kilifa yi, kilifa yu baax yi Yàlla teg leen fi, nee na ma ah Lii de moo fi desoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee amul lu ko mën a wutuwaat lu ñooñu noonu sang yi sell yooyu bu defee wàcc wul yonentu ñëpp teg suñu bët te ñu ngi dund su ba tey deewaguñ wàcc waatu fi yonentu fi ñu baax la fi wàccee ne ñii de tere naa si ñoom mais ñoon tey si leen tere ñun ba ñoom si leen tere ñoom ñu wëlbatiku waat di nga ñaan ñooñ naan ay nii naa te ñooñu noonu li ñuy wax noonu sallallahu alayhi wa sallam boobu ñuy wax billahi wallahi taala amul dara lu ci dégagé wu wala lu bougé wala lu ci wala lu sepp wala lu ci effacé wu ba tey ci ñun loolu la ñuy dund.
Ñooñu ay góor jigéen lañ.
Ñoom ñu wëlbatikuwaat dem ba si biir naan dañoo ginnewaat seen xeetu jàngaat naan dañuy jàngaat àdduna kenn du ko jàngaat.
Dañoo jàngul bay jàngale.
Non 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 non.
Ñooñu jànguñu bay jàngale.
Yàlla lu fi Yàlla teg liñ ci mën lim fi bàyyi loola fi nekk te dara du ci des.
Salaamaaleykum. Soxna Absa, maa ngi lay ziar.
Maa la koy delloo bu wér.
Gis nga ñooñu. Guerre day saf mondial comme noonu rek. Nay metti. Comme ñoom loolu lañ laaj. Ñun ñoo ciy dem ak ñoom comme noonu ñu ko bëggee ba mu saf ba neex.
Non, Kaliphone dafa yabaate de. Heure bu taalee laay fam balaa muy daanal laay fam te lépp laa enregistré, mais xaaral ba suba.
Non, ñii ay dëmm la. Xolli lëfal ndeyam boobu nga ñuy may nag.
Daa toog sa lëfal nday ba nga yaakaar ne damaa dof. Dof boobu ngay wax.
Noonu la demee
Dof bi nekk na fii France, meluma comme sa mag ju toj cottu ndeyam jooju nga xam ne ci HLM la dëkk. Ci cité bu ne ŋàpp la dëkk. Dof bi ngay wax daa gën a tekki sa ndey, ay doomam gën a tekki sa say mag, say mag ay doomam, samay góom doom gën a tekki, parce que à ce moment bi may wax ñi ngi seen i kër toog, seen ndey ngi seen kër toog. Doomu caga bi nga doon yow nag, jigéen fat la nga katt sa job ndey. Barki démb la ñu téega sa ndey ba nga yalwaan fii. Donc ñi dañu réew.
Ay dëmm lañ, ñoom ñëpp ay dëmm lañ.
Pambaay dafa yabaate. Góor jigéen bu toj sa cott ndey bi ñu juutal la ëf sa bun bi def ci galaas nga nekk fi tey naan xaala laa wax xaala laa wurasool sa data ndey.
Lëfal ndeyam kay. Xolli lëfal ndeyam.
Maa la
Man bokk ma ci de.
Ala maa wax ak yow.
Ñi leen tiit man bokk ma ci de. Sama kanam laa leen di war xar kanam di caa saax saaxee seen lëfal ndey te doo leen ci man dara.
Dara du xew. Ballu tàkk
bu ñu ngeen doon seen dëjjaw ndey.
Ballu ndey tàkk saga du xeeñ dëjëw ndeyam di ci xew ndax ñoo woote ndey jëfu ndey dëmm.
Doomu caga bi ba pare mu naan bu ma waxee xam naa dinañ ma saaga. Saaga lañ la mën a wax parce que yow ku saagaw sa ndey lan la lay wax?
Def na affaire yi fi mu ne nii xool mais Rabsa.
At yooyu muy nekk yooyu yëpp
Yàlla xam ne ñu koy bëgg a dee. Xool fi mu ne nii dañoo wër ko ne ñu koy bëgg a rey seen bopp fi mu ne nii ndax tax fi mu ne nii amatuñ jàmm fii nii ci yow la nekk.
Fii du fi am jàmm moo jeex ñoom.
Waaw.
Ci ñoom.
Baax ma ne def na affaire.
Jàmm jeex na ndey si ñoom.
Sëñ bi nañuy dégloonte. Bàyyi leen ak man.
Ban daje ndey ci lépp nag. Waaw, ban daje ci lépp ñu xam ne lépp dëgg la. Après la ñuy comprendre ñoom ñu teppi seen la fa ndey.
Waa Tiwaawan rek laa ko bëgg a tegal, maanaam wan ko waa Touba ak waa Tiwaawan bi ñu bokk. Kaliphone ku saaf sa data ndey nga. Yow moom sa mag bi nga xam ne daa bokk ak yow sax moo gën a xam ne yow yaa gën a toj sa dëjjaw ndey, parce que Kaliphone goro, Kaliphone yattoo, Kaliphone xëyoo, Kaliphone gontoo, Kaliphone lan lañ la xamee pa xaw ma am xaw ma jëkkëru Amina Poté bi barki démb sa ndey moom ngay May ma ma daaneel, may ma ngir jëmmi sëñ Touba dinaa la jël.
Gara la. ndey fourne rek.
Kaliphone barki démb bu Njaay jëkkëru Amina Poté bi mu waxee ne toj na sa cott nday dàq la, yaa toog ni yëng di jooy say jooy maa ngi ko yore fii. Doomu data nday ak mi nga dem Sénégal violé fa jigéen bëccëgu ndara kàmm ñu toj sa cott nday ci kaso bi. Ñu ne deeta waay jigéen fii ci TikTok bi moo toj sa cott nday ba nga daw naan Rox maa ngi lay jéggalu képp ku ma masa tooñ dangay toj sa cott ndey toj ni Rox dëggee sa ndey moo garaaw. Nga gis doomu caga bi góor jigéen bi daw ca Rox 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 maa ngi xam nga yow sama doom nga li ma jaaxal kay moo li ma la dàmpal ci sa ween wi. Déedéet, da ngeen ko doon baab parce que ni mu tojee sa cott ndey moo garaaw. Nga jóge ci loolu defante kook Adamo, Adamo Dakar sa ndey ba sa doomu sa jabar xëy daw di woote police. Man na gis nga duma Adamo, Adamo di man. Gis nga Kaliphone bis boo duggee ci man yow Mohamed xëy yow gont ci yow rek xajul ci yow dina toj sa cott ndey ak askan boo àndal. Gis nga bis bu dëggee sa ndey balu bopp yow bu boobaa di nga xam ne tooñ mënoo ko. Kaliphone Sall yow waa TikTok bi ànd ak yow ak ñi lay applaudi ak ñi lay tapoteel ak ñi la yaa nekk sa dëgg ñoom ñëpp seen data ndey. Kaliphone Sall man gis nga am na koo xam ne sama live bii la doon nekk muy Bamba.
Ma xam li nga capable, xam yow yaay kan, xam ki njëkk a saaga sëñ Touba. Ma gis ko mu nekk sa fi keroog laa ko bloqué. Man sëñ Touba duma ko booleeg lenn. Kaliphone, dangay laaj sa mag bu jigéen moom mi nga xam ne bucci na doom comme man ni ma buccee doom, nga laaj ko ndax man raw naa ko wala rawuma ko. Man duma joor jéey, man duma Fatmata Dansokho mi ngay gis sax dimbali na Kaliphone. Doomu caga bi nga doon nga war Fatmata Dansokho. Maanaam Betty Pereira mi nga xam ne mi ngi taal laay fam 50 euros nga toj sa cott nday ba Betty Pereira daa génn di xar sa data nday. Nga jóge ci Betty Pereira delluwaat encore ci Macky Sall ak li la Macky Sall defal, nga jàpp Macky Sall. Yow kuy saaga Macky Sall yaa ko dimbali. Sa cott nday démb laa la gis nga taxaw ci mbedd Paris nga daan dangay manifester. Yow ñëpp a waroon a wax tey génn. Yow Kaliphone, loo yebbi, yow loo wàcc yaa ko mën a lekkaat. Gis nga dof bi daa gën sa dëjëw ndey, parce que dof bi day liggéey, dof bee ngi fi am këram, dof bi éduqué na ay doomam, dof bi am na ay goro, dof bi ay doomam taxawaaluwuñu. Waaye nag dof bi ngay dof, Yàlla naa dof nii ci sëñ Touba ba ñëpp xàmmee ma. Nee naa la Ahmadou Bamba boo ko tuddatee ci seen yu ñàkk fay di yow ak Pape Mbaye, yéen laay saax saaxee seen dëjëw ndey. Kaliphone Sall, bis bu ma la déggatee nga taal sa laay wax dara ci Seexul Xaddim, dinaa toj sa yaxu data ndey. Kaliphone Sall, yow ñëpp a war a buccatiku sëf yow sa data ndey fii nga fi nekk di yiw yiwlu te Facebook bi. Barki Ahmadou Bamba, kii lu mu defante Georgie ci Facebook bi. Kaliphone Sall da doon dem yónni bàmmeelu papay Georgie, Georgie yónnee ci bàmmeelu ndey Kaliphone Sall. Nga jël doomu jéer Georgie yi di ko taf, Georgie di taf bay taf say doomu mag. Man nag yoruma, gis nga ñi ma yore dañuy bule sa cottu nday one by par one. Kaliphone, dama ne la sëñ Touba boo ko tuddatee dinañ xar sa data ndey. Gis nga ñu dul julli ak ñu dul woor ñoo gën sa data ndey, parce que ñu dul julli ñu dul woor ñooñu maanaam seen gont rek xajul ci yow. Danga man miy jigéen sama gont moo xajul ci yow. Am porte Baay Faal yi dinañ toj sa dëjëw nday yow ak Pambaay. Ñàkk ngeen jom. Góor jigéen bi nga xam ne day puus, dañuy puus dayam yi doog a katt dëjëw ndayam bi. Ay xuur la yore, day jàpp ay gandalam, góor nekk ci ginnaawam di toj yaxu data ndayam mu koy sentir. Pambaay cagatoo cagatu góor, kattee nañ ko Amérique, kattee nañ ko Gambie, kattee nañ ko Canada, kattee nañ ko nu mu tuddeeti kii fi muy dem dëkku naar yi muy dem naan damay jëndi or, day toj cott ndayam. Naar bu juut, naar bu yéeg ba ne naar wàcc, bu wàcc Dubaay, naar bu yéeg naar yéeg, naar bu wàcc naar yéeg. Dee leen xool Pambaay doomu caga bi, xool leen Pambaay mun ta fecc fecc góor, tuur yi daa diis parce que gëj nañ koo juutal, ndox dong la. Nga fees dell ak nga fees dell ak ndoxu góor. Tey nga taxaw naan bu leen gëm sëriñ, bu leen yaakaar sëriñ, dañ leen di nax, dem leen bayal seeni baay. Sa cottu nday yow ak Kaliphone Sall, sa cottu nday yow ak Kaliphone Sall. Kaliphone Sall yaa toj sa cottu nday. Yow da ngaa yaakaar ni say wax arrêté wu ma ko, arrêté naa ko ba yónnee ko Wàdd. Nga ni sa sëriñ moo la wax ne soo gisee ku dul julli ku dul woor jëlal yat. Nga dëgg sa ndey yow taxaw naan Pambaay dénk naa la live bi. Pambaay kan ngay waar? Góor jigéen bu toj sa cott ndey bi kan ngay waar? Yow kan nga mën a waar? Pambaar yaay taxaw naan boo dee julli jullil ci Yàlla, soo dee ñaan ñaanal ci Yàlla. Pambaay lu tax ngay ñaanaat? Lu tax nga nekk góor jigéen, nekk wayaankat, ubbi sa dëxa nday bi di wax foo toog naan may leen ma di sambay mbayaan? Yéen bu nit ñi waxatul war ngeen a wax. Cagay toj seen cott ndey yow ak Kaliphone. Sëñ bi dinaa la yégal, xaaral ma taf seen photo ñoom ñaar nii, xar seen job ndey. May ma rek, may ma rek. Man sama bopp maa ko moom. Bu ma neexee suba ma woote ne du ma ñëw te kenn du ma mënal dara. Dinaa toj sa cott ndey yow Kaliphone Sall ba 5.